Day mel ni kàddu yi sëñ Seexuna mu yëkkati rek ak ñi ko jiitu, buñ ko doyloo woon mu doy, ndax kenn ku si jël kàddu ku nekk mu ngi ko jël ci suñu kàddu. Di leen xamal ni ñoo ngi sant Yàlla ci lépp nag, ci biir ak ci biti, di gërëm Yàlla it ci lépp, si biir ak ci biti, di gën a doyloo sëriñ bi tey yeesalaat sunu jaayante ak moom ci biir ak ci biti, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mi ko fi nekkal, Yàlla dolli ko fee bàyyi te may ko ak wér. Waaw, di leen masawu si coono yi it, muy yéen ñi nga xam ne yéen a teew ak ñi nga xam ne ñoo nekk sa biti bëggoon a teew te mënul ko, ak ñi nga xam ne dañoo nekk sa biti te njëkk li fee teew. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di masawu si coono yi te di leen sant. Day mel ni 10 fan a ngi nii yoo xam ni noppaluwul benn yoon, fu nekk nit di fa bàyyi ko di ñëw di masawu ci natt yooyu nga xam ni déggeesoon na ko tam xew jamono ji. Mbooleem ko fi ab tànk mos a tege, ñoo ngi koy sant sa loolee, di ko xamal ni ko yëg nañ taxawaay ba bu baax a baax. May wax ne daanaka tariixa yi nga xam ne ñoo nekk si lislaam ji ëmb wala tariixa yi nga xam ne lislaam ëmb na leen ci réew mi, tariixa yëpp ndaw bàyyikoo na fi ñëw ba si jamaatu Ibaadu Rahmaan, ñoom it am nañ si ab taxawaay. Day mel ni mboolem ko lu baax ñor rek fan yi noppalu woo. Loolu nag day mel ni suñ jëmm taxul ñu koy def, Yàlla ak yonente bee tax ñu koy def ak sëriñ bi. Ñooñee tax ñuy def loolee nag gis nañ leen. Te it innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaaha la'allakum turhamuuna. Day mel ni lii gën naa tax ñu gën a dégg aaya boobee ci biir ak ci biti. Mbokk yi sori ak yu jege yëpp, waaw, kilifa yëpp, ku fi teewul rek si 10 fan yi weesu, sa ndaw teew na fi, lu mat ndaw loo xam ne fu mu la teewal ñu xam ne fonk nga foofee, nawloo nga foofee, am nga foo teg barab boobee. Kon loolu ñoo ngi leen siy sant bu baax. Ñu nekk si waxukaay yeeg ñëpp it, ku nekk rek di am na ñoo xam ne xëy na mosul noo gis, am na ñoo xam ne xëy na it mosuñ fee ñëw. Waaw, ku nekk rek di wax lam jàpp ne lu rafet la, te loolu mooy melokaanu aw jullit. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla yooyu ngeen doon def lépp sunu borom def ko muy aw yiw. Di leen xamal tamit ni fan nekkoon démb ak barki démb ci liggéeyal sëriñ bi rek, foofee tey jii lañ fa gën a nekk, rawateet na si wàllu jàngale alquran, daaray alquran yi nan ko nase woon rek te fas ko yéene woon noonee noonu rek leen fas yéene mu wéy. Daara jun liggéey ba mu samp rek ñu liggéeyaat jineen daara sa wet ga ba keroog ñu fiy jógee. Loolu fas yéene woon dara delloo ñu si ginnaaw, te yaakaar na ni Yàlla dina si def ndimbal. Ginnaaw bu loolu wéyee, ñi nga xam ne Yàlla daa dogaloon, waaw, moo xam pexe lañ koy tudde, moo xam luñ ko mën di tudde, ndax la sa biir lépp Yàllaa koy xam, waaye ak nun ko mën di tudde rek. Waaw, ña sa gënoon a fésal seeni kàddu, gën ko sa ñaawal, moo xam ñu sori lan, moo xam ñu jege lan, ñoo ngi seereel Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi, di leen seereeloo yéen mbooloo mi fi teew ni kenn kon siy topp lu weesu bisub tey bii dara amut. Jéggal nañ leen lépp ngir jëmmi Yàlla, jéggal goo xam ne it luñ gëm ci suñ xol la, luñ gëm ci suñ xel la, laata ñu koy wax ci sunu làmmiñ, du dara lu ñu si bu max. Waaw, ñooñu nga xam ne it yoon toppoon na leen ba mel ne dañoo nekk si barab, nit boo njabootee am loo xam ne day am ci sa kaw, am na loo moom, waaye day am loo xam ne njaboot gaa ko moom. Këyit yi leen dugaloon foofee ñu dugg, waaw, lépp loo si xam ne sama àq la, fan war a jaar ba yooyee dañ des na ko def, ndax su ma sañoon bisub tey bi kenn ku si nekk si ñooñee si këru njabootam lay fanaani. Kon ñoom ñëpp jéggal nañ leen jéggal goo xam ni du ngeen gisaat dara lu koy weddi ci biir ak ci biti. Ñi nga xam ne Yàlla daa dogal ñu déggoon ay wax, xamul nu wax demee, xamul nu laytaayu sa wax, waaw, seytaane man leen ban yëkkati ñoom it kàddu yu ñaaw, doonte mosul noo gis, mosul noo xam, ñoom it kàddu yooyee ñu yëkkati woon te jëme ko ci suñ jëmm la say suñ àq lépp jéggal nañ leen ko ngir jëmmi Yàlla. Loolu rek moo doon kàddu yi bëggoon a yëkkati. Kon nan xam ne bis ni ki tey daal amul kenn koo xam ne doon nga wax lu ñaaw wala nga koy def lu si lu ñaaw, moo xam ku jige nga, moo xam ku sori nga, moo xam ku nu xam nga, moo xam ku nu xamul nga, ci mbir mii jógoon te tan deseelati la jenn àq jun lay topp, jéggal nañ la ko li wacci laahi taala. Loolu nag Yàlla moo si sunub seere. Ñi jógoon nag loo rafet lu ne ñu wax ko, naan xam ne Yàlla umpale wu leen, xam na leen, te it lan say séentu Yàlla mën na leen ko saa defal. Ñoo ngi masawu nag ñëpp coona, ndax fan yi kenn noppaluwut. Ñoo ngi masawu yëpp coona, ndax fan yi kenn noppaluwut.
Loolu lépp nag day wane ni suñ jëmm taxul leen a jóg, ndax xëy na bu dee suñ jëmm moom day mel ni bëriwul solo, waaye xëy na jàpp ne ñu ngi liggéeyal lislaam, waaw rek moo leen taxoon a jóg. Te liggéey boobu ñuy liggéeyal lislaam ba taxoon ngeen di jóg it, na ngeen xam ne fas yéene wuñ saa dellu ginnaaw, sa leen fas yéene nekk ban fiy jógee.